الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ عندي فاغدري أبدا كن فلدى الكل محفوظا من الزلل. Kon ñu ngi ndokkeelaat jaam Yàlla yi yëpp ala kulli haal. Ñu continué wal ak yéen seen jaame bi ñuy toll ci buntu darsu jabrul kasri. Ala kulli haal, bàyyi na wala aydan saadahu llahu faydan. Bàyyi na wuluuci bi hubbil haashimi mudaafici kafaani silaahan wujudil madaafi. Bàyyi na wuluuci aju sama, wuluuci aju sama. Bàyyi na bi hubbil haashimi, ci bëgg yonent bi nga xam ni bokk ci banu haashim. Bàyyi na al mudaafici mooy ku may défendre. Bàyyi ne kafaani doy na ma silaahan ngàndaay an wujudil madaafi wulis maa ngi koo xam ne ma défendre rek. Bàyyi ne bëgg yonent bi nga xam ne bokk ci banu haashim. Bàyyi ne yonent bi moo koy défendre, maanaam bàyyi ne ajul ku ko défendre, yonent bi rek mën na ngaa défendre ala kulli haal. Moo tax lii nag ba yonent lañ koy def. Moo tax bàyyi ne wuluuci aju, wuluuci aju sama bi hubbil haashimi, ci bëgg yonent bi nga xam ne bokk ci banu haashim. Bàyyi ne al mudaafi mooy ku may défendre. Bàyyi ne kafaani doy na ma nag silaahan ngàndaay na wujudil madaafi wulis maa ngi koo xam ne ma défendre rek. Bàyyi ne udinu bihi qalbal muluki wa yansani bihi an janaabi kulli xitli mudaafi. Bàyyi ne udinu danaa nooyal bii ci mbëggeel googu, mooy bëggu bëgg yonent bi, si laay nooyalee qalbal muluki, xolu buur yi. Bàyyi ne bëggu bëgg yonent bi si laay nooyalee xolu buur yi. Bàyyi ne wa yansani da si lay wàññeekoo ba léegi. Wa yansani dana wàññeeku bii ci mbëggeel googu an janaabi sama wàll, an janaabi samay côté. Kullu xitlin képp kii ray ray yongaan. Nee na képp koo ko da ngay bette nit ñi lañ gannaaw bi lañ rey. Bàyyi ne moom mucc na ci loolu. Nee na mu daafi yonent bi mooy koy défendre ci côté boobu. Bàyyi ne laqaytu daje naa bii ci mbëggeel googu ci wala xayaat dundu gu tee mahabatan ngir cofeel. Bàyyi ne Ali Yàlla nekk sunanti boobu salaatun julli, julli goo xam ne bàyyi ne min ilaa dafay bàyyi ko ci borom bi. Bàyyi ne wa naa fi yonent bi mooy ki nga xam ne mooy ki may jëriñ. Bàyyi ne na qad intaqalat aswaahu anni wa aqbalat ila janibil xayraat min xayri daafin. Bàyyi ne xat ca dëgg-dëgg intaxalat toxal na, intaxalat toxalu na, intaxalat toxal na moom sallallahu alayhi wa sallam al aswaa mboolem ñaawte. Bàyyi ne dina na ko ani walis ma li la ñaawte fi nekk lan moo am. Bàyyi ne aqbal daal di jublu ci man, ila aqbal daal di jublu ila jaanibi jëm sama wàll al xayraat yiw yi, mboolem yiw yi rek yonent bi di ma ko. Yonent bi nag bàyyi ne min xayri daafin moo gën ci aji défendre. Képp kuy défendre yonent Yàlla moom moo la gën. Bàyyi ne yaqiini yaqiini daara min kulli maakirin bi sirri rasulillahi mu di manaabe. Bàyyi ne yonent bi yaqiini dana ma fegal. Bàyyi ne yaqiini daara dana ma fegal sama diiri jamono de min kulli maakirin bépp aji pexe de. Bàyyi ne bi sirri rasulillahi si bóotu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag bàyyi ne mubdi mooy ki nga xam ne mooy feeñal al manaafi njëriñ yi, mboolem njëriñ yi koy feeñal mooy yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi ne te sax saa sori na moom yonent bi sallallahu ani walis ma ak diiqu xat-xat, xat-xat yi ma nekkoo yëpp. Bàyyi ne yonent Yàlla moom bu mu ñëwee dindil na ma ko de. Yonent bi bu mu ñëwee da baax, bu mu ñëwee dindil na ma ko de. Moo tax bàyyi te sax saa sori naa ni walis ma diiqu xat-xat wa sax ak sikk sàkk wala wanaa ak doy di ak lompañ, maanaam wanaa mooy lompañ, doy di lépp yonent bi dindil na ma ko. Bàyyi ne bi hubbi habibi si loolu nag lu ko may. Bàyyi ne bi hubbi habibi si bëgg soppe bi, soppe bi nag. Bàyyi ne jaami mooy ki nga xam ne moo de mooy ku dajale li ma xam moom li ma xam ne ñoo cant yi. Ñun yonent yi moo dajale mboolem cant yi ko dajale mooy Yàlla mat, cantu nubuwa, cantu wilaaya ak cantu xilaafa. Bàyyi ne ku dajale lii mooy yonent Yàlla mat.
Dëgg la de.
Moo tax bàyyi ne ta sax saa sori na mu yonent bi, moom yonent bi sori na ani walis ma. Bàyyi ne ta sax saa sori na moom yonent bi ani walis ma ak diiqu xat-xat, xat-xat yi ma nekkoon yëpp. Bàyyi ne yonent bi dindi na ma ko, sori na ma ko bu ñëwee de. Wa sakku ak sikk sàkka war wana ak doy ni. Bàyyi ne loolu nag lu ko may lii mu wax ni. Bàyyi ne bi hubbi habibi si bëgg sopp bi, bëgg sopp bi. Sopp bi nag bàyyi jaami mooy ki nga xam ne mooy ko dajale li ma am ñeel cant yi, moo dem cant yi ko dajale mooy Yàlla mat. Bàyyi ne ala Yàlla nekk si yonent boobu salaatullahi julli Yàlla julli borom fi kulli tarfat bépp per rek maal aali ànd ak waa këram wa saxbil kiraam ak saaba yu tedd yi wa taabii ak mboole mooy topp yëpp. Yàlla Yàlla julli si ñoom. Bàyyi ne laqad te dëgg-dëgg jaani dikkal na ma, laqad jaani bàyyi te dëgg-dëgg dikkal na ma maa loo xam ne lastu nekku moon sa axsi bu di ko njort. Bàyyi ne fadata ngir ngëneel, maanaam lii ndikkal ma ci man. Bàyyi ne yaakaaru moon say dinaa ko am. Bàyyi ne Yàlla nekk si yonent boobu salaatu julli suma taslimu topp mu ci boo xam ne bàyyi ne raafi yi ak yëkk bi ak yëkkati ko. Moo tax bàyyi ne laqad jaani bàyyi ca dëgg-dëgg bàyyi ne dikkal na ma maa loo xam ne lastu nekku moon sa axsi bu di ko njort fadat ngir ngëneel. Bàyyi ne Ali Yàlla nekk si yonent boobu salaatu julli suma taslimu topp mu ci boo xam ne raafi ak yëkkati ko.
Bàyyi ne kafaani doy na ma. Bàyyi yonent bi doy na ko. Al ali aji kawe ji, ku kawe ki mooy yonent Yàlla Muhammad. Al mahbub, yonent bi mooy ki nga xam ne mooy soppe bi. Al mahbub mooy ki nga xam mooy ku bëgg ki. Yonent bi mooy mahbub indallahi wa inda nas. Yonent bi mooy mahbub indallahi wa inda nas. Yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi na hubban dee na ma soppe. Wa saydan ak dee na ma sang tamit. Bàyyi ali Yàlla nekk si yonent boobu. Salaatullahi julli Yàlla. Min kulli xaasin bépp aji toroxlu rek. Bàyyi na maa an fuaadi muminina daqaa'inan wa jaawilu bi daqaa'ini maani abani wisaalan raadali kulla qaa'idin alayhi salaatu min xayri sabi. Bàyyi na maha faar na mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala maha Yàlla na faar mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. An fuaadil muminina si xolu way gëm yi. Bàyyi na daqaa'inan, bàyyi ne yonent bi Yàlla na faar xolu way gëm yi ba ñu bu ko faaree nag, bàyyi ne wa jaamu daal di indi. Wa jaamu daal di indi moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bi hubbi ci bëgg goo xam ne. Bàyyi ne maanihim aji taral la di daqaay wa bañante. Bàyyi ne xabaani wisaala raada li kulla qaidin alayhi salaatu min xayri sabi. Bàyyi ne abaani mayef na ma. Abaani Yàlla na ma may. Wisaal ak jokk. Jokk koo xam ne raadin aji gërëm la lii ñeel kulla qaidin bépp aji omatu rek. Képp koo xam ne omatu tamit ñëw sama bunt. Boo ñëwee gërëm ci li ma nekk. Bàyyi ne xaal Yàlla nekk si yonente boo salaatum julli. Julli goo xam ne bàyyi lam ci du ko jël mukk. Xayri saabi ku daa ji rambu fi. Bàyyi na barastu feeñ naa. Barastu raw naa bii ci mbëggeel googu. Illaa ñeen Yàlla bàyyi ne fi kulli haal bi ko xaal. Ndax bàyyi ne bëggu bëgg yonent sallallahu bàyyi ne ci la rawee ñi mu raw yëpp. Bàyyi wax na ci dawaawi mi ne aliqtu bihi wa naasu fi sinnatil kara tamataxtu minhu dahr. Est-ce que bàyyi ne aju na si yonent sallallahu alayhi wasallam boobu ñëpp ñëpp nelaw ne ba yànd. Wa naasu fi sinnatil kara tamataxtu minhu dahr. Boobu nit ñëpp yàndoo ne général bàyyi ne man maa ngi bànne ko si Yàlla.
Allahu akbar.
Waaw, bàyyi ne muy bëgg yonent bi, aju si yonent bi, booba nit ñi ñu ngi nelaw, nelaw ne ba yànd. Booba bàyyi ne tamataxtu minhu dahra, est-ce que tam Dégg moo tax bàyyi nee na fi kulli haal bi ko haal rek.
Dëgg la de.
Ilaahi maanaa yaa ilaahi yow borom sama. Faqbal Yàlla nga nangu. Min muhibi ci aji bëgg yi damay baraxa musaari'i ki nga xam ku gaaw la ci bëggeelam de. Dégg nga? Bëgg na waaye li bëgg am na ci ndam de. Bàyyi ne ba daa feeñ lii ñeel ma. Ni am ni ne ko man faayisun ku gañe laa. Xayra xaayu néew ma aji sooy, néew ma kii sooy de. Bàyyi ne sama liggéey du ma si perte mukk ba laa yëg. Loolu nag fan laa ay bàyyi ne fadli ilaahi ars. Maa ngi ko jëlee si borom bi nga xam mooy borom aras. Borom aras bàyyi ne mu di borom mooy ki nga xam ne mooy ku feeñal. Assanaa mboolem njibte fi ko feeñal borom subhaanahu wa taala. Assanaa mboolem njibte fi ko feeñal borom subhaanahu wa taala. Bàyyi ne tasiiru danaa dox. Ilal haadi jëm si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhaadi mooy almursid, yonent mooy ki nga xam ne mooy gindi mbooleem bindaa fa ñu kenn gindi mooy yonent Yàlla man. Ala kulli tarfa ci bépp tarfa rek, bépp per rek. Salaatun julli. Wa taslimun ak mucc. Julli goo xam ne bàyyi wa taslim ak mucc alaali ba ji kawe. Al mudaafi bàyyi yonent mooy ki nga xam ne mooy ki may défendre. Bàyyi nanaalu biha ala almatalibi daiman wa nanju min al asrar min kulli qaari'i. Nanaalu bihi tula samaani wisaaluhu wa nanju min al aqtaari misla qawaati. Bàyyi ne yuhayyi min baraa fi kulli laqsatin maqaalun alim min al asabi. Bàyyi nanaalu danañ jotee biha ci bëggeel ko. Mooy bëgguñ bëggeel sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alal matalibi bàyyi ne gën saa kawe si càkkute bi de. Bu xam ne daay ma dafay sax ba faw. Wa nanju danañ muccee ba léegi min al asraari si ñaawteef yi, min asraar kay si ñaawteef yi. Min kulli qaari'i bépp aji fëgg rek, boo xam ne dangay fëgg di yàq. Bàyyi ne ñu muccee ni ci loolu. Te fuñ ko muccee nag bàyyi mooy barke Yàlla mat. Bàyyi ne naa dana jotee bii ci mbëggeel googu. Tula samaan diiru jamono de wisaalu ak jokk. Bàyyi ne wa nanju danañ muccee ba léegi ci bëgguñ bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam. Min al axtaari ci képp koo xam ne dangay roy yongaan. Da ngay méttee nit ñi gannaaw bi dañuy roy. Bàyyi ne mucc ne si loolu. Te luñ ci fan lañ jaar mucc si mooy bëgg yonent Yàlla mat. Bàyyi ne misal xawaatee ak képp koo xam ne dangay gàllankoor ko war dem ci Yàlla. Di dog nit ñi, ñu war dem ci Yàlla. Bàyyi ne ki bokk nga ci Yàlla, na Yàlla musal ñu si yow. Bàyyi ne yu ayi dana ko nuyu. Nii goo xam ne mi barxaama dafay bàyyi ko ci barxaama. Fii kulli laxsa, bépp laxsa rek, bépp laxsa rek. Bàyyi dana nuyu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Maqaalan daa bàyyi na wax. Wa xaalun ak xaal. Waaye dinaa nuyu yonent bi, nuyu ko ba nuyu ko nuyu goo xam ne min banaan asaabi dafay jiwa sama poolu baaraam. Kon xaqa qadri miqdaari asiim. Kon lii moo doon dars bi, ñu ngi ndokkee ñëpp tamit di ziyaara ñëpp. Di wax wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah.